Ngir prise en charge bi nga xamante ne moom moo ca war jëm ci service bu hôpital principal bu Dakar, ngir nag ñu daal leen faj ci anam yu mu waree. Alors dañu koy dooree ak Fatou Abdou. Ginnaaw bi ma la nuyoo, gis nga li nga xamante ne tey ji moom la pôle avocat bu Ousmane Sonko daal di yóbbu fële ca kanamu haut commissariat bu Nations Unies.
Waaw, situation bu critique moom la ñu dégg ci avocat yi nga xam ne ñoom ñooy layal Ousmane Sonko, que ne seen client mi ngi ci depuis daanaka lu toll ci 20 fan yoo xamante ne dafa bañ ne du lekk. Maintenant, bu ñu yeggee foofu aujourd'hui ci Sénégal, parce que grève de la faim, c'est un moyen de pression, c'est un moyen également de lutte bu ay détenus à travers le monde utilisé. Am na ci ñenn ñoo xam ne utiliser nañu ko ba réussir ko, am na ci ñoo xam ne utiliser nañu ko ba madre misi ñu ñàkk ci seen bakkan, te kenn ñaanu ko Yàlla, puisque keroog maa ngi rappelé ne depuis 1932 kii di Mahatma Gandhi def na grève de la faim. Après bëri na lu fi am fii ci Sénégal, comme ku ci mel ne le président Abdoulaye Wade def na ko, moom ak ñoom Abdoulaye Bathily entre autres. Il a fallu l'intervention du khalife général des Mourides de l'époque ba mu bàyyi. Gis nañu son fils également, maanaam doomam bu góor di ki nga xam ne moom mooy Karim Wade, def ko ba Serigne Sidi Makhtar wax ko ne ko na ko bàyyi, moom it mu dakkal ko. Ñu gis ñu bari ñoo xam ne jaar nañu fii def grève de la faim, mujj gi bàyyi nañu ko. Aujourd'hui loolu la ñuy ñaan d'abord Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi koy def ba yegg ci situation boo xam ne loofal na ko. Beneen bi également, la justice doit être humanisée. Maintenant, si quelqu'un, bu nit yeggee ba utiliser ultime recours, maanaam grève de la faim, man dama jàpp ne ba mu yóbbu la réanimation mooy ultime recours, mooy maanaam yow lii rek nga desee comme gànnaay xëy na pour xeexee ko. Bu fekkee nit ki moom la jëfandikoo ba mu loofal ko, te ñu nekk dëkk boo xamante ne c'est un pays laïque, jullit ak catholique ñëpp jàmm la ñu bëgg. Kenn ñaanul Yàlla tey toog ñu tàgge la Ousmane Sonko, parce que non seulement honoré wul Sénégal et li mu mën a jur également lu bari la, ne serait-ce que lu justice mën a def loo xamante ne dina ko mën a fexe ba moom mu mën a nekkaat ci jàmmam, fexe ba nga xamante ne il présente toutes les garanties ba saa bu nu ko soxlawaatee mu ñëw, mais au moins ñu apaiser cette situation. Je pense que loolu mooy le souhait de tout le monde. Beneen bi également, nit ñi nañu wax ak moom ak lépp lu ñu mën ba moom mi nga xam ne mooy le concerné également mu bàyyi grève de la faim bi, parce que yow mi nga xam ne yow yaay xeex, yow yaa am lu la metti, nga jàpp ne dañu salfaañe say àq ak say yelleef depuis le début des affaires yi nga xam ne moom lañ ko tegee loxo jusqu'à présent. Boo ci boolee amatoo kaddu pour mën a wax, nit ñi mënuñu la jot. Déjà say militant nekk ci njàqare, sa famille aujourd'hui ñu ngi nekk ci njàqare. Loolu boo yeggee ci benn situation bi du ko jar. Et maintenant loolu moom moo tax qu'il revienne quand même à la raison, maanaam mu dellusiwaat xelam et que mu dakkal li nga xam ne mooy grève de la faim bi. De l'autre côté également, état fexe ni ñuy def chaque jour nga xamante ne ni ma ko waxee tout à l'heure, qu'on humanise un peu li nga xam ne mooy la justice.
Am na solo. Ndeye Fatou, bu ñu ñëwee, gis nga démb leader bu Gëm Sa Bopp génn na moom itam demander à ce que ñu bàyyi ki nga xamante ne moo di Ousmane Sonko. Depuis tout ce temps dégguñu woon administration pénitentiaire bi. Tey génnee na communiqué wax ne ñett sax la ñu daal di yóbbu foofee ci hôpital ba, di dalal xelu nit yi. Est-ce que yéexuñu woon génne li nga xamante ne moo di communiqué bi?
Waaw, mën nañ jàpp ne yéex na, mën nañ jàpp ne yéexul, parce que tamit administration pénitentiaire liggéey la ñu yor, ay nit la ñuy gérer, donc mënuñu jaan fu mu romb rek ñu topp ca watit wa di dóor. Donc amaana seen temps mënu leen may fu ñu toll ñuy wax. Léegi nag ba ñu demee ba communication bi wala sax manipulation bi commencé na enfler, il était temps pour ñu leeral ba indi ay leeraange ci li nga xamante ne moo am ci kaawu Ousmane Sonko tey jii di leaderu Pastef. Grève de la faim bi, soo gisee ñenn ñi duñu ko mën a rafetlu, parce que finalité bi la ñuy wax. Xam nga tubaab danaan la fin justifie les moyens. Tey jii boo grévé de la faim ba loru ci loolu, lan lañ ko mën a jàngate? Parce que jixaat sax ba ko yonent bi di def, bu fekkee suñu référence la ñun jullit ñëpp, nekkul ci grève de la faim. Amaana woor jullit mën na koo def, mais pas grève de la faim, parce que woor peut-être mën na doon moment de repli boo mën a def sa digganteeg sa borom, jaamu si Yàlla, loolu mën nañ ko accepter. Mais jullit mënuñ ko xoolal grève de la faim, parce que dañuy xool wala ñuy xaar wala ñuy calculer bu fekkee ne loru na ci, bu ci loro am na beneen dogal wala beneen àtte boo xam ne dina am ci diggam ak boromam. Certes ñi ko fa teg, man jàpp naa ne Sénégal au moins am nañ respect des détenus, ndax am na réew yoo xamante ne détenus yi amuñu yi traitement, parce que dañuy jàpp ne yow dañ la teg ci kaso. Xam nga tamit dëkk nekk ci kaso bokkul ak ki ne ci biti. Privation de liberté la ñuy wax prison. Ku nekk ci privation de liberté booba too sa bopp, parce que ku ñuy tijjee ka tëj nga, ku ñuy tijjee ka tëj nag mënul doxal ay sañ-sañ, parce que doxal sañ-sañ moo tax société teg ko foofu noonu, ndax am na peut-être loo xam ne diggam la ci bor ak société bi, looloo ko yóbbu fa mu nekk. Yooyu yëpp aussi il faut ñu koy jàngat. Ñoom au moins am nañu sax.
Au moins benn yërmande si ñoom, jëlee leen ci kaso bi, indi leen ci structure hospitalière bu mel ni hôpital principal. Ñëpp xam nañ ne ay experts ñoo leen di suivre. Loolu yëpp ay sañ-sañ ñu leen jox la. Tey ci wàllu droit de l'homme, man gaw ma ne Sénégal, nguuru Sénégal am na lu ñu leen ci mën a joxoñ comme baaraamu tuuma, parce que ci sauver leen ñu ngi ci ba léegi, bàyyiwuñ leen ñu loru. Te bu fekkoon ne yeneen réew yi la nga xamante ne jàpp nañ ne opposant benn ennemi à abattre la, mënoon nañ leen bàyyi ñu loru. Donc fokk ñuy jéem a xool mbir mi di ko teg ci balance. Moom mii di leaderu Pastef, gis nga, c'est devant l'obstacle que se la mesure l'individu. Gis nga, nit ci jafe-jafe ak tolof tolof ci la ñuy xam sa ndëgër laay. Lii jafe-jafe la, dañoo war a dëgër, mais c'est pas en faisant la grève de la faim ba di ci loru, ci loolu la ñuy génnee ci situation bu ni mel.
Am na solo, Ndeye Fatou. Dañuy wax nag ci li nga xamante ne moom moo jëm ci 5 fanu grève bi nga xamante ne intersyndical des travailleurs yi bootu ci collectivité territoriales yi daal dinañu ko doon di amal. Ëllëg ak jàmm lay jeex. Mu mel ni mot d'ordre de grève la boo xamante ne nee nañ lu toll ci 95% daal dinañu ko suivre fii ci Sénégal gi yëpp, bu ñu sukkandikoo ci secrétaire général bu boobee Syndicat unique démocratique des travailleurs des collectivités territoriales, Moussa Sissoko lay wuyoo. Moom nag la muy naqarlu bokk na ci pat pataral bi nga xamante ne nemmeeku nañ ko ci autorité yi, ndax moom dafa jàpp ne amul benn jéego boo xamante ne def nañ ko ngir jéem a saafara seen ay revendications. Ñu teewlu ko moom Moussa Sissoko ak Abdoulaye Sow de Baaxa.
Grève bi daal, maanaam sur l'étendue du pays, liggéeykat yi daal respecté nañu mot d'ordre bi nga xam ne moom la leen intersyndical bi jox. Mun naa wax ne tey grève bi à plus de 95% respecté nañ ko sur l'étendue du pays. Wax leen ne rek ne nañu jàpp, parce que mbir mi du leneen lu dul bugg a salfaañe seen ay droit, te loolu moom ñoom ñoo ko war a bañal seen bopp, taxaw tem comme nu ñuy respecté yeneen doomu Sénégal yi, ni respecté leen noonu, jox leen seen droit bu nga xam ne mooy droit légitime. Constaté tamit ne te di ko naqarlu mooy teg tegaaralu autorité yi. Ñoom de defuñu dara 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 pour jéem a trouver des solutions par rapport ak crise bi nga xam ne mi ngi am, mi ngi porter ay préjudice population yi. Le 13 juin la ñu déposé préavis. Arme benn la ñu am mooy grève pour réclamer nos droits. Dinañ ko réclamer ba fu mu yem. Ñun dañuy déterminé wu pour que suñu droits yi ñu respecté ko.
Dañuy daal di waxaat nag ci beneen syndicat boo xamante ne ñoom itam daal di nañu nekk ci jafe-jafe, muy Syndicat des travailleurs de la pêche. Ñoom nag dañoo nakarlu nag ni ñu yàkkee service de pêche bu Fass Boye ginnaaw manifestation yu métti yoo xamante ne amoon na foofu, doxoon ci diggante takk der yi ak ñi leen di jeunes yu nekkee foofu. Mu mel ni nag Omar Dramé moom dafa jàpp ne ak la yoo xamante ne mënoon naa ñàkk ci wàllu violence. Secrétaire général bu boobee syndicat nag mu ngay sax sàkku ci autorité yi ngir ñu garantir bu baax a baax sécurité ñiy liggéeyee foofee ci service bu pêche bi nekkee foofee ci Fass Boye. Omar Dramé la ñuy teewlu ak Younsa Baldé.
Lépp loo xam ne mu ngi fa comme jumtuwaay, ñu jël yëpp yàqatee ko. Loolu nag nekkul la première fois mu am pour ñun ak pêcheurs yi. Te ñun nag, wax dëgg fa Yàlla, mënuñu comprendre ñoom seen forfaiture boobu, parce que à chaque fois ñoom suñu meree, lépp lu ñuy xalaat rek mooy agresser agent yi wala donc dem ci service yi saccager ko. Loolu nag ñu ngi au État du Sénégal mu jël ay mesures pour mu assurer suñu sécurité ak continuité liggéey bu nekk di def, parce que nag suñ ko deful, lu ñuy wax l'irréparable mun na arriver. Ñun dañuy subir ay agression yoo xam ne donc day jóge ci mool yi, te alors loolu munuñ koo expliquer. Ñun ak mool yi ay partenaires lañ, ñun ak agent des acteurs yi ay partenaires lañ.
Ci tënk, ñu daal di wax nag ci li jukkee ba tey ci li nga xamante ne moom moo di gaal bi daal di suuxoon fële ca.